Muy directeur SOGIP en tout cas moom dafay woo gouvernement bi à ce que ñu gën a am taxawaay wala jàppale bu baax école yi yëngu ci wàllum formation ak université ci wàllum science, technologie, intelligence artificielle, à ce que yenn yi nga xamante ni amaana ay mun ko mën a waxee muy robot boo ko def loo lii mu def ko. Est-ce que aussi yaakaar naa avancement wala peut-être li nga xamante moom mooy développement baax na, mais loolu ndax buñ ko introduire yenn yi fii ci Sénégal, ndax du indi ay yenn impact yi bu baax?
Non, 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 man jàpp naa ne am na solo sax. Mais man bi ma déggee Dame Mbodj di wax, dama ne est-ce que Dame sax jamono rawu ko tuuti? Non, Khalifa, gars yi wees nañu loolu. Khalifa, man 2021. Deux, non, 2022, astafurlah, 2022 nekk naa Màkka, benn hôtel bu tudd hôtel Marriott. Mu julli fa jamono toog ci óolu hôtel bi, woo sama soxna ni ko xar bu jigéen bi am na doom.
Ay.
Ci benn lampe boo xam ne comme ça lampe projecteur yi la mel. Waaw. Lampe yi dong la nu application bi tudd, lampe yi kese la. Te ki ma ko jaay mooy ki ñu jaay lampe yi nii. Mënta bindu turam ak santam. Xamul dara ci wàllu technologie.
Waaw.
Xamul dara ci wàllu technologie. Mais tey pour nga nekk à l'étranger di contrôler sa kër, wala nga nekk à l'étranger di wàcc application booy taale caméra wala di ko fay, di contrôler sa élevage, du nekkatu lu bees. Coow bi mooy nu ñu koy vulgariser ba mu yomb Sénégal ba ñëpp am ci accès. Benn ñaareel bi ci des mooy nu ñu koy jàngale nit ñi techniquement ba bu sàcc bi duggee sa kër di nga ko mën a xàmmee. Ñaar. Beneen bi ci des daf lay servir lu ëpp loolu. Man bi ma gisee benn xale bu tudd nan faalati, campement ngi ko wax la dëkk, waaye nan faalati sama rakk yi, Baba. Baba Fall. Bi muy defar forage boo xamante ni bii da ngay nekk sa kër, forage nekk ci àll ba nga mën di ko taal telle heure nga déclenché ko. Machine bi mu commencé di xelli. Yàgg na, loolu du tey, loolu du lu bees.
Ay vélo électrique.
Du lu bees. Est-ce que nekkul ni gars yi dañu xaw a devance tuuti daal? Mais avantage bi nag mooy ñu fexe ba ndaw yu bëri jàng loolu, ñu fexe ba mu gën a tas Sénégal. Waaw, ba mu gën a tas Sénégal ba nga xam ni jigéen ji nekk ci marché bi di jaay mango, di xëy si 10 heures ci suba, di wàcc 23 heures wala minuit, dina am ci biir këram benn lampe boo xam ni moo koy surveiller la ay doomam. De ce fait bu kenn daanoo mu yëg ko, bu fa nit ku bokkul ci xale yi duggee mu yëg ko. Loolu dina leen dimbali bu baax. Mais quant à ci côté technologie ni muy avancé Sénégal, boo ci waxtaanee ak techniciens yi ci côté boobu, wala nga am ci yenn yoo xam ni da nga ko jot a utiliser, da nga ko pratiquer, da nga xam ni Sénégal mu ngi def ay jéego yu am solo. Daawul woon feeñ nag ci nguur yi fi nekkoon, mais comme léegi am nañu ay kilifa yu leen di seeti, di xool li ñuy liggéey ni mu amee solo, di ko génnee. Université bu Thiès, chaque année ñu am benn kii bu bees, ñu am benn pouvoir bu bees. Chaque année ñu am lu bees lu ñu liggéey présenté ko Sénégalais yi chaque année ci ay machines ak yu mel noonu. Def naa ne technologie moom mu ngi avancé bu baax Sénégal, mu ngi am benn niveau bu mu yéeg boo xam ne li des mooy gën a jàppale ñi ci nekk, gën a jàppale école yi ci nekk, gën a def effort ba nga xamante ni bii ñëpp daañu ci am accès. Xam loolu nag Xalifa, li koy gën a yombal mooy internet bi, parce que nag technologie yooyu ma lay wax noonu yépp dafa aju nag ci internet nag. Lampe yooyu ma lay wax noonu.
Faaw nga am internet bu
yëpp connecté wul internet, du la jox image. Ma jox la benn exemple. Baye Cheikh Diop Baye Fall mos na ma may ñaari seku, ay seku, ay picc yu tuuti, perruche. Ma def leen seen kaaf bu rafet pour sécuriser leen, mu yóbbu leen ci mbaaru xar yi, ñu nekk tiim xar yi noonu. Benn jour ma ñëw fekk picc yi, kaaf gi daanu, picc yi naaw. Mat na 3 jours bi action yi amee. Ci la ma sama soxna soo wax ne ma picc yi dem nañ, kaaf gi dafa daanu. Ci même lampe bi ma lay wax, lampe boobu nga xam moom moo doon nit. Moom laa reculé waat historique lampe yi, parce que moom daf lay yónnee notification ci ay action. Saa bu amee bruit rek day cap, day photo action yooyu. Ma reculé waat, reculé waat 3 fan ci ginnaaw, ma gis ni sama benn doom bu jigéen moo doon dañ kumpa affaire yi. Ñëw yéeg ci kaw mur bi, topp mur bi, topp mur bi, egsi ci kaaf gi. Bi mu ko laalee, kaaf gi wadd daanu. Mu ubbeeku, picc yi naaw.
Ma woo ko Anta, mu ñëw, man ko yaa yéegoon fii, mun ma du man ma wan ko image bi, mu daal di reetaan, man ko bu ko defati. Loolu daaw jéeg la. Loolu technologie dafa avancé ci côté boobu noonu. Tey ñi nekk France, à l'étranger, am fi ay bergerie, am fi ay tool, loolu jaaxalu leen guddeeg bëccëg nag, parce que lampe lay doon, bu guddee dafay leeral, bëccëgee la même chose. Donc nag bu fekkee am nañu gouvernement boo xam ne daf ci bàyyi xel, dem seeti école bi ñuy tàggati ñooñu pour loolu gën a tas, loolu gën a yaatu, ndaw yi ci liggéey gën a yaatu, dafa am solo. Parce que Xalifa, tey booy monter ay caméra de surveillance, ay xale ñoo la koy monter. Am na ci ñoom ñoo xam dañuy def formation à l'université yi ñuy tàggate ñooñu. Am na ñoo xam dañ ko am nii rek comme connaissance seen wàllu bopp, ñoo xam ni Yàlla da leen ci may don. Ñooñu soxlawaat ay tàggatu pour yëf yi gën a yaatu ba nga xam ne Sénégal dina nekk ci sécurité. Tey war nañu egg ci état boo xamante du am warut am benn kër ci àdduna te du am caméra de surveillance. Comme Arabie Saoudite, comme Dubaï, comme faneen. Tey amul benn kër wala benn pièce lu dul ni dafa war a am caméra de surveillance. Suñ ko waxee dañuy foog ne pour sàcc kese la. Non, dañu foog ni pour yëddu sa waa njaboot dong la. Non, non, pour sécuriser sa ay njaboot la. Dafa am benn bis sama benn waay bu tudd Béy doon ma montel ay caméra de surveillance, mu mayaale ma benn bal. Benn bal bu tuuti bu toll nii. Mun ko waa mais li luy jariñ? Mun ma da nga koy def ci sa waañ. Musuma xoolal, pour man fowukaay la toujours. Yàlla xam na pour man aw ma xawma lu muy jëriñ quoi.
Bal bi.
Xawma lu muy jëriñ. Ay jamono ma tukk, ma demoon Maroc tukki. Njaboot gi nekk ci waañ wi togg, cuisinier bi explosé. Nekk te bal boobu noonu tàkk-tàkk lay bañ a gis. Mu dépassé. Bi mu explosé, tàkk-tàkk bi jóg rek, bal bi toj. Nekk te dafa def poudre yooyu nga xam moom mooy fay lakk.
Effectivement.
Bal bi ni mbell, moom mooy détecter boppam safara bi, mooy toj ci kaw safara bi.
Démb rek maa ngi seetaan vidéo boo xam ne ay taalibe ñoo ko yóbbu Sëñ Mountakha.
Man loolu béy la tudd. Maa ngi xamanteeg moom Sen TV, moom montel ay caméra sama kër Ngexoox, moom woon loolu mu dund expérience boobu. Et pourtant samay waa kër waxuñu loolu, mais bi ma ñëwee nag juste la sama doom bi gën a tuuti ni ma papa cuisinier dafa tàkkoon am lu def mbell mu daal di fay. Ki gën a tuuti ci kër gi moom ma ko expliqué. Pour wax la loolu ay technologie la yoo xam ne koo gis tey mën naa ci nettali man sama expérience. Mais bëri na ñoo xam ne tey buñ la ci nettali woon seen expérience maara day taali, ñoo xam ne dund nañ ci lu nekk, feeñal nañ ci sàcc yi, def nañ ci lu nekk. Tey xale yi doon agressé, lan moo leen filmé? Ay caméra de surveillance.
Caméra.
Ñi doon dajji multiservice bi Kër Ndiaye Lo, ay caméra de surveillance la. Mun na nekk caméra simple nii, mun na nekk comme lampe boo xam doo foog ni sax caméra la. Alors chinois yi nag ci côté boobu dañ ci développé bu baax, parce que chinois yi ñu ci développé dañ ci liggéey ay projecteurs yoo xamante ni mooy nekk caméra bi en même temps, di am en même temps son boo xam da ngay dégg ñoom bu la neexee ci application da ngay dégg ñoom li ñuy wax, parce que dafa am benn mini micro bu ndaw bu nekkaale en même temps ci lampe bi. Donc jàpp naa ne bu ñu amee gouvernement boo xam ne mu ngi veillé ci loolu pour gën ko yaatal, c'est une bonne chose boo xamante ni vraiment mënuñu lu dul saluer ko, parce que ci nguuru ñu waa cag-cag yi fi nekkoon, seen nguur moom, xarañte yooyu mu ngi fi woon, mais dañu doon damm laa fi ñu am xarañte yooyu. Boo àyyee ci technologie ñu ni la militant wu Sonko nga. Pastef nga bokk. Boo créé sa application ci wàllu xaalis ñu ni da ngay def trafic faux billets. Yow ñaata nit la Antoine Félix Diome tuumaal ñuy yëngatu ci wàllu xaalis bu setul ak ñuy financer ay fonds ci wàllu terrorisme? Yow maire bi sant Dia.
Maire Ami Dia.
Maire Ami Dia. Lu ñu ko tuumaal financement wu terrorisme. Ku xëy di daanu dooleem pour dundal njabootam nga koy tuumaal ni moom dafa bokk ci liy financer. Financement laa wax de, waxuma def acte terrorisme de, financement.
C'est grave.
C'est inimaginable. Nguuru cag-cag li ñu def waa Sénégal. Donc technologie, au lieu ñu promouvoir technologie, jàppale xale yi nga xamante ni bi dañu ci nekk, dooleel leen, yóbbu leen ci école yi, wala ñu boole ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam, ñi ko soxla ñu wan leen ñi ko am, pour mu am benn connexion bu am seen diggante ba lépp yomb, dëkk bi nekk ci sécurité. Non, non, dañuy seet ñi am xam-xam ñooñu ñu xeex ak ñoom. Seet ñi am xam-xam ñooñu ñu tuumaal leen lu dëgg, ñu éliminer leen. Ana koppar luñ ci tuumaal waa ji mus na ci ana muy bëgg a dee, dugal ko ci kaso bi, tuumaal ko ci, def ci lu nekk.
Kan la ci?
Naan benn application la buy daje. Xoolal koppar ñaata nit la doon dimbali ci Tabax daara, ci faj ku feebar, ci yeneen ak yeneen ak yeneen, benn élan de solidarité. Moo tax nag man dinaa interpellé waat président Diomaye. Loolu nañ ko def mu nekk benn jumtukaay bu ñu mën a faje lu bëri, muy koppar googu jàppandalal ci Sénégalais ñu yëngatu ci bu baax. Loolu lu ama am solo la. Lépp loo xam ne Macky Sall defoon na ko pour xeexe ko ay nit ci lu dul dëgg, nañ ko jubbantiwaat pour Sénégal mën koo jariñoo.